Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant bu baax a baax a baax sama borom subhaanahu wa taala, di santaat Seexul Xadim. Waaye cant googu yëpp nag ñu koy lawal ci sang bu tedd bu màgg bi ñu fekk ci bunt bi, muy Seex Abdou Samad, di koo xamante ne wax dëgg Yàlla dalal gi ñu dalal am nañ ci mbégte lool, am nañ ci mbégte lool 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 lool. Moom nag day koo xamante ne wax dëgg Yàlla ci ab taxawaayam ak yitteem ci alquran, lu baax lépp sax la ñuy wax, waaye rawatina téere bi Yàlla bii di alquran. Te loolu it moom kuy xool wala ngay seet danga naan laaxar wa, ndax kuy sa way jur ñu Seex Suhaybu Mbàkke, mu mel ne da ko nàmp donn ko ci way juróom mu tedd wa. Ndax Seex Suhaybu Mbàkke day ñi ko xam ñëpp xam nañ ne yittey mbindeef yi, waxuma yittey doomu aadama yi, waaye yittey mbindeef yi moo nekkoon ay yitteem. Koo xam ne demoon nga ba sa biir kër da nga wutoon mbalka, wutub dund, mbalka moo xam ne dañ koy duy muy am ndox, wut ab dund boo xam ne boo xëyee dañ ko fay sotti ngir ñeenaaw yi nga xam ne dañuy naaw di am luñ mën a jëfandikoo. Kooku sa yërmande ëppoon na doomu aadama, waaye mbindeef ci la jëmoon. Doomu aadama yi it mu ubbi leen ci lu ubbi leen ci boppam, rawatina wàllu lu jëm ci wér-gu-yaramu doomu aadama. Boîte pharmacie boo xam ne amut ab taalibe laa ci kër gi, amut taalibe sàngam laa ci sëriñ bi, waaye na nga nekk ay doomu aadama rek di ab jullit, wala da nga doon doomu aadama rek. Saa soo ñëwee te amul wéradi, la nga soxla bu fa amee dañ la koy jox, bu fa amut it te ñu am lu ñu la mën a jox nga wuti ko feneen ñu jox la ko. Kon kooku ku bokk ci moom te sa taxawaay demee nii, loolu moom wax dëgg Yàlla dis na ci sant Yàlla bu baax a baax. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci taxawaay yu am solo yi te di la ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyoo waat di ziar waat bu baax. Kon nag ginnaaw dañoo dalal ci jotaay bi, ginnaaw nuyoo yeeg ziar yi bu jàllee, ñun ñu ngi tudd Ousmane Dieng, di ab sëñ daara, yor daara fii ci Touba, jenn ji nekk ci Madiana, jenn daara ji nekk ci Jannatul Ma'wa. Bu ko defee it bala ñoo yegsi ci jëmmi njàngale mi ak njàng mi, dañuy présenté wax ñooy kan ci cosaan ak fan lañ jëlee daara ji. Daara ji mel na ni buñ doon wax cosaanul daara ji dëgg dëgg dëgg, dañuy wax ne ñu ngi ko jëlee ci sunuy maam, ndax ñun ñu ngi bokk ci waa Mbakol, dëkk bu ñuy wax Kokki Mbakol, fa lañ cosaanoo. Sunu maam ji ñu tudde it nekkoon ab jàngalekatu alquran, nekkoon borom alquran, jànge ji woon ca ñaxal muy kër ma ñaaw Silla, sëñ Modou Maxtaar Silla mu baax ma jàngal ko alquran ba man ko. Mu di judd ci biir loolu nag, ñu nàmpatal ñu ci, yar ñu ci, tàggat ñu ci. Biñ matee dal jàng it ñu delloo ñu ci loxol Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu wa nafaxana bi barakatihi amin. Dal alquran ci ay loxoom, mu boole ñoog jàngalekat bu fa nekkoon bu ràññee ko, boo xam ne ñi ne ci biir jataay bi te xam kër Sëriñ Suhaybu bu daañ ko xam, muy Sëriñ Blaat Jaxate, te mujjoon yàgg nekk kër Sëriñ Saalihu ba léegi sax mi ngi fi. Yàlla na ko Yàlla yokk wér te yokk koo dëgëral te gën a bëri ay kéemam, ndax moom it wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Bëri na liggéey bu rëy boo xamante ne liggéey na ko biir kër Sëriñ Suhaybu ci sëti Sëriñ Tuubaa ya fa nekkoon, ñu ci bëree bëri moo leen xamal téere bi. Moom la ma Sëriñ Suhaybu joxoon ci biir kër ga, mu dalal ma alxuraan, fa laa jàngee alxuraan. Yaakaar naa keroog ba may jóge ca daa jóge kër Sëriñ Suhaybu di dem Ngalab, bind bi ma mujj jàng mooy wa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis. Fa xaddis jooju ca laa mujj jëlee bind kër Sëriñ Suhaybu. Sunu baay bu baax, sunu baay bu baax bu ñu miin.
Bu ñu xam ci kër Sëriñ Souhaïbou di Sëriñ Souhaïbou Wañaan. Booba yi fekk na kër Sëriñ Souhaïbou gone gu ndaw bu fa nekkee ak daara ja ne bindoo woon ak na mel, coono yi mën naa bëri. La ko gën a waral sax mooy booba daara ji macha Allah meloon na ni daara yi mel yëpp, waaye gone gu ndaw moom bu fa nekkee ndax bëri waayu donge yi ak xataayu dëkk bi ak xataayu dund ga dana tax bu dee donge mu ndaw bu fa nekk dana xaw a metti ci moom. Xam naa sunu baay boobu nag yërëm ñu ci, jëlee ñu foofu yóbbu ñu ngalab ngir ñu dijjee, ngir ñu toog fa ba xaw a gën a dëgër door a dellusiwaat ci daara ji. Bi ñu yóbboo ngalab it kër Sëñ Moodu Wañaan, booba mooy maami Abdoulaye Wañaan mi ma doon junj léegi. Sëñ Mor Wañaan lañ fa fekk, mooy Baye Mor Sène di ab taawam, moo yoroon daara ji jamono yooyu di jàngale. Ñu nekk fa diirub 2 at, xaw a ximbale ko tuuti, commencé malal suñu bopp, mu jëlaate waa jëlewaat ñu foofa indiwaat ñu ci sëriñ bi. Sëriñ bi yóbbu ñu ñànka. Kon ñun suñu njàng mépp ci kër Sëriñ Souhaïbou lañ ko jànge, mosuñu koo génn benn yoon. Biñ jógee kër Sëriñ Souhaïbou ñu ñuy làq ci ab bërëb it taalib Sëriñ Souhaïbou lañ ñu jox. Bi ñu delloo si waatee it kër Sëriñ Souhaïbou lañ ñu yóbbuwaat. Kon suñu lépp kër Sëriñ Souhaïbou la, fa lañ jàngee lépp lu ñuy jàng it. Ñànka googu lañ ñu yóbbu, génnaatuñ ko, génnaatuñ ko, génnaatuñ ko, génnaatuñ ko ba suñu njàng àgg si ak si àgg coleet àgg fañ ko bëggee lañ suñu borom taw feexale. Kon ñun mosuñoo génn bërëb boobu, suñu lépp foofa la. Te bay sëñ gi ñànka te jamono yooyee nga xam ne mooy 89 booba xam naa ne sax tax na fekk na daal di tàmbalee neex ci ñenn ñi, waaye ba tey it melul ni daara yii nag, ndax booba lépp nga fa. Waaw, dëkk bi egseegu fa lool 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 lool. Beneen ba ca topp it daara ja ña ngay jàng, ña ngay bay, ña ngay yelwaan, ña ngay def lépp. Waaw, muy jamono ju xawoon a dëgër tuuti nag ci daara ja, waaye ànd ak loolu lépp tawfeex suñu borom subhaanahu wa taala, yàlla bàyyi ñu fa, defal ñu tawfeex ci liggéey bi, musuñu daw li ñànk di metti metti metti. Foofa lañ nekk weel sunum jàng, weel sunum jàng ba suñu borom defal ñu tawfeex ci alxuraan, bañ bind fa ñaari kaamil. Bañ bindee suñu kaamil bu njëkk it nañ ko baaxoo defee, jël sa kaamil jébbal ko sab sëriñ muy Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou. Sëriñ Abdou Lahad keroog bi ñu ko yëtee kaamil moo xool ko daa bind ab leetar boole ñu ko Abdou Lahad Jaxate mii nga xam ne moom la ñu Sëriñ Souhaïbou boole doon ba ñuy daal alxuraan. Daa bind ci leetar ba Sëriñ Saaliwu ni ko kooku de sama taalibe daa bind kaamilam bu njëkk, ma bëggoon mu jébbal la ko te nga ñaanalal ma ko. Sëriñ bi keroog ña ngi ko fekk njurul, muy yoon woo xam ne daa jóge woon Touba jëm ci daara yi di seeti xel koom. Diggante ba mu dalee njurul nag fa lañ ko fekk, fekk gu yaatu dëgg yàlla, mu am ca pës, mu am ca tawfeex, ñu am ca tawfeex lool, tawfeex joo xam ne ba léegi lay des ci ñun, ñu di ko xalaat muy lu neex ci ñun loo xam ne mënuñu ko woon may suñu bopp, ànd ak sëriñ bi rek ñu ko mënoon a may. Wéet ak sëriñ Saaliwu ci benn jotaay mu di ñu laaj sunu cosaan, di waxtaan ak ñun, di ñu berndeel, am mbégte lool ci liggéey bi. Daan ne Abdou Lahad Jaxate boo yàggee laajal ma sëriñ bi ndax dama koo jébbal, damaa jébbal kaamil bi rek wala damaa booleeg moom ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ba jàpp nañu sax nag bu nekkee ci téere bi nab di nab nabi ak di ci am ndam yi ñu ci am ak résultat yi ñu ci am, junjuk sëriñ Saalihu googee bokk nañ ci li ñu ko may. Ñu koy ñaanal bu baax yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gën a dolli ay leeram, gën a yaatal raw doom ba, gën ñoo taas ci ay barkeem, gën koo yokk ay xeewal moom Cheikh Salih Mbacké. Bañ defee lool nag ba dellusiwaat, sëriñ bi joxaat ñu kayit, ñu bindaat beneen kaamil, jox ñu digal ci ñu bindaat beneen. Bañ bindaatee beneen jébbal ko ko mu tee ne nañ toog ci daara ji di jàng xam-xam, di jàpp ci liggéey bi te déglu ko, ndax ñun ay doomi tarbiya lañ. Foofu la ñuy sant yàlla bu baax, ndax ñun suñ tarbiya gi bu ko yàlla bu sëriñ bi jublu woon it ñu nekk ay baykat ba ay sàmmkat ba ay commerçant ba ay maçon, loola la ñuy doon. Ndax jot na joxoon sëriñ bi te laajuñu benn orientation wala fenn fu ñuy jaar. Kon fu ñu sëriñ bi jaarale rek da koo neex. Kon nag ak sant yàlla war nañu bu baax bi mu neexee yàlla neex sëriñ bi ci ñu ñuy liggéeyloo ci alxuraanul karim. Bu ñu sëñ bi defloo woon leneen it loola mooy nekk suñu métier. Kon nag ci tawféex jooju Ci lañ toogee ca daara ja di jàng xam-xam, di jàngale alxuraan, di diglu sëriñ bi. Ba bis ñu am ndigal ci sëriñ bi wooluñu ñu dem wuy ji ko, mu si Abdou Lahad Mbacké mu sëriñ Souhaïbou. Ba ñu demee mu jaar ñuy ñaanal ñu kat dama bëgg ngeen dellu ca way jur ya, bu ngeen yeggee ngeen góorgóorlu ci ñoom, yoral ma leen. Ane ma bu àggee nga góorgóorlu ci ñoom, yoral ma leen, te xam ne lépp loo ca def man nga ko ca defal, te foo toll ngay rafet njort. Man nag ca loola laa jóge moom, dootuma ñaaw njort ci menn mbir. Te ba ñu jógee ba léegi it sun borom a ngi ñuy defal tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw bi jot nañ cee jaar sax tuuti nag, benn jaar-jaar bu ndaw lu tolloog 8 weer yoo xamante ne donc buy door a jóge ci daara rek, nga xam ne moom daanaka ni mu tàmmee daaraak ni mu ko miineeg jafe-jafe daaraak yitte yu bëri yeeg yëpp rek, ah tax daanaka yow daal da nga daal di gis ni rek yow war ngaa dem daal di dugg ci addina bi, dem commerce ji, wuti xaalis nangam. Ba tax na jot nañoo jaar ci commerce tuuti lu tolloog 8 weer, dellusiwaat nag ci daara ji. 8 weer yooyu tamit bu ñu ko defee ca commerce ba, bu ñu dellusiwaatee sëñ daara bi ñu doon jàngal muy sëñ Abdou Lahad gi nga xam ne moo ñu yoroon ñànk, moom day moo ñu delloowaat ci liggéey bi. Moo ñu yow day ni ma gisee sa mbir da ngaa war a jàngale ji alxuraanul karim. Waaye it wax dëgg yàlla ba ma déggee wax jooju ci moom, aw ma ci xel yaar, aw ma ci leneen lu may sikki sàkka wala lu may jeexi jaaxa, xanaa daal di ko cay topp rek ne ko noo ko xalaate. Mu daal ni ma ni yow kat da ngay jàngale ji alxuraan, daal ne ma naa la booleeg sëñ Amsatu mu sëñ Sohaybu. Ndeysaan man mi ci kër sëñ Sohaybu boogi rek. Waaye ginnaaw nag yàlla dogalul lool, ndax bu ma ñëwee wax ko ba mu d'accord ak man ba tudd ma ab lim sax ni ma bu moom laa lay booleeg sëñ bi, sëñ bi moom la lay joxe nangam, waxee wax wax ba may koy xaar ci loolu. Ma ñëw benn bis rek mun ma ah gis naa ne yàlla sa mbir moom ni ma ko gisee mooy da ngay toog fii fi man di ma jàppale ci liggéey bi, ndax xam naa ne man nga ko. Beneen bi ci topp it am na sama yittey bopp yu bëree bëree bëri yoo xamante ne man nga ma faa féete, te bu ma jëlee jàngalekat wa ilaa ku nekk ci daara ji du ma fa mën a féete. Kon da ngay toog ci daara ji ma xaaj wet gee jox la ko, daal may daggal kees spécial ci ñànk, boole ma ak ay donga booba la fa nekk ci ay donga mat na 300 donga. Boole ma it ak ay sëñ daara nag, ay sëñ daara carrément ne ma ñii nañ fa nekk di la jàppale, nga xam ne boo fa nekkut it dinaa mën a yabal koo xam si dana fa nekk. Ma ànd ak ñooña nga xam ne dañuy wax ab jàngu rek, ab jàngu la ma joxoon te ci ñànk ma yor ko, muy jàngu bu mag nag wax dëgg yàlla. Gone yu bëree bëri it macha allah yàlla dogal na jaar nañ fa, fa lañ taree alxuraan, fa lañ bindee ay kaamil, ba yàlla dogal ñu àgg ci war a sos suñ daara bopp. Biñ ko waree sosit moom ci jëmmi boppam moo ñu wutloo bërëb, moo sëñ Abdou Lahad Guèye yëkkatiwaat ak ay donga ab lim teg ko ci suñ loxo. Ñu dañuy dox def ko mu nekk daara yu cosaan comme niñ ko miine, ndax ñun comme sunu baay yeeg sunu maam yeeg sunu mag yi ak sunu nawle mu sunu moroom yi yëpp ci yu mel noonu lañ jàngi, mus ñu fay benn dërëm. Noonu lañ koy sose woon, ànd ci ak liggéey boobu ak Pastef boo xamante ne fas yéene it liggéeyal ci sëriñ bi rek. Ah daara ji it wax dëgg yàlla, yàlla defal ñu ci tawfeex lool, ñu ubbi ko mu daal di bëri ay donga lool nag. Ndax sëriñ Abdou Lahad Guèye yaakaar naa bi ñu fay dem liñ fa yóbbaale, liñ yóbbaale ca tàmbalee ko mat na 30 donga. Waaye diir bu gàtt rek li nekk ci daara ji xajatu ji ëpp na 100 ak nangam di wéy. Amit ñoo xamante ne ni ñuy déggee ci àngale mi bëgg nañ ko lool, waaye mënaguñ fa indi seen doom, ndax ñoom xëy na dañoo bëgg foo xamante ne seen mooy gën a dogu, mooy gën a nangam, mooy gën a nangam, ak seen doom du yelwaane ak yu mel noonu. Waaye nag ñu leen ñu sax ca loola rek di ca dox, di ca dox ab diir ba am ci résultat yoo xamante ne it wax dëgg yàlla yu taw feexe la, yoo xam ne yëpp daa ànd ak taw feexe sëriñ bi rek. Ndax li Sëñ Abdou Xaadir Mbàkke waxoon, xawma jàmbaar wala jàmbaar amut kuñ dimbalee am. Ñu jàpp ni loola du sunu njàmbaar, du sunu xam-xam, du sunu ay at, du sunu dara, ndax boobu yaakaar nañu sunu 20 at ak nangam rek mooy door a am, amuñu fa ne at. Waaye sunu borom def ci tawfeex lool nag.
Muy ndimbalul suñu borom lu yaatu loo xamante ne si ne képp ku nekk ci dëkk bi di jàngale alxuraan te dëggal ndimbal loolu moom da nga ci am sa wàll bu baax a baax a baax a baax. Ndax it daara cosaan moom daa mënut a ñàkk ci réew mi, mënut a ñàkk ci dëkk bi, te it barke ngi ci boo xamante ne képp koo xam ne si nekk nga ci te dëggal it barke bi alxuraan bi dana la fa fekk te dana la yor. Ñu nekk ca nekkin woowee di ca doxal bu baax nag ba ci suñ jamono yi ñu toll duñ ko mës a bàyyi, ndax la ñu xam ba xam ko mooy foo toll ay bokk ay doomi jullit yu bëgg a jàng alxuraan, te buñ sañoon nit yaa leen di jàngal, buñ sañoon bu seeni bokk sañoon yow yaa leen di yar, yaa leen di jàngal, dañuy am te du seen loxo du jot seen ginnaaw. Kon boo tawee dem ci internat rek doo mën a jël ñëpp, te it amul benn jullit bu soxlaa jàng alxuraan bu war a boo xam ne soxla naa jàng alxuraan ñëw ci yow bëgg nga teg ko ci aw yoon nga sàggane ko ba du am alxuraan, loolu moom ëpp naa def. Moo tax daal cosaan yi moom nañ ko gën a waggar, nañ ko gën a yiir, nañ ko gën a téye, nañ ci gën a tegaat suñ tànk bu baax ba lañ ci doon wut dara du ci rëcc. Ci biir loolu nag lañ dem ba ay bokk yu bëree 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 bëri di sàkku internat. Niñ bëggee daara cosaan ne amee ñoo xam ne mu ñoo ñàkk ci daara cosaan, amit ñoo xam ne dañuy sàkku daara internat, nga xam ne bëgg nañ seen doom jàng, buñ sañoon ne sëñ Ousmane Dieng leen di jàngal, waaye nag bëgguñu seen doom yelwaani, bëgguñu seen doom nekk foofu kii. Léegi nag ci biir loolu nag ñu ne ah ginnaaw nag sàkku nañ ko, am na ñoo xam ne sax ci biir daara cosaan ji indi lañ ñu seeni doom nangu ñu toog fa waaye ñu bañ a yelwaani. Mu dem ba loolu tàmbalee nekk ab lim boo xamante ne nag boo ko continuer mën naa dem ba indi ngaañ ak lor, ndax ñii di yelwaani ñii duñ yelwaani nangam ak nangam jaxase gi. Ma ne ah kon nag na wut bërëb boo xamante ne si ne dana méngoog li ñu fa bëgg a def ci internat, ah jël ñi nga xamante ne dañoo bëgg a def internat yóbbu leen fa, ber leen, ba loolu moo indi ñu am internat. Kon moo tax daara ji nekk ñaari daara fi mu toll nii, daara cosaan ak daara internat. Daara cosaan ji mi ngi Madiana ci ginnaaw ñànka tuuti soriwu ko. Bu dee internat bi mi ngi Jannatul Mahwa ci wetu hôpital bi soriwu ko moom it. Kon ñaari jëmmi daara internat bi moom daanaka dañoo tàmbali rek 3 at 4 mu dab ñu, daanaka 2008 2009 daal ci lañ tàmbalee def daa am internat di ko boole ak daara cosaan, nga xam ne daara cosaan ji nekk ne daara internat bi nekk ne boobu ba léegi nag jóguñu ci benn yoon. Comme ne at yi yëpp ñoom ñooy ànd ba fi ñu toll nii, daara internat ngi fi, daara cosaan ngi fi. Dem nañ ba ci biir ñu xam ne gone yu jigéen yi mu ñoo ñàkk a jàng, te it léegi gone gu jigéen dem daara daa xew, ñu boole ci daara jigéen. Daara jigéen ji fi mu toll nii mi ngi dox, yaakaar naa dafa nekk ci ay doomu aadama war naa toll ci 40 jëm 50 yoo xam ne ay jigéen lañ di fa jàng alxuraan, ay soxna di leen jàngal. Ndax am na kenn ci samay soxna koo xam ne ab jàngalekat alxuraan la, am na it benn jàngalekat bu jigéen bu ma jël boole kook moom, nga xam ne ñoom ñaar ñoo yor daara jigéen ñi. Daara góor ñi it fi ñu toll nii xam naa ne li fi nekk lépp lépp boo boolee internat bi ak daara cosaan ji dana mat 220 personnes. Bu dee da ngaa ber ba booba ba 220 personnes, yaakaar naa góor ñëpp boo leen boolee danañ mat loolu. Ab lim boo xam ne it ñu ngi ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokkute, Yàlla defal ñu ci tawfeex yi. Képp koo xam ne da ngaa jóge ci bërëb ñëw ngir ñu xamal la téere bi Yàlla bi, sun borom defal ñu ci tawfeex yi ñu xamal la ko xam gu xamal gu rafet. Boo fi jógee it sun borom defal la tawfeex yi nga mën koo jëfe lañ ca soxla ci ab yar ak diine lépp, suñu borom defal ñu ko ci te ñu mucc ci ay gàllankoor ak ndog, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu daal yaakaar naa fi mu toll nii tolluwaayu daara ji moom foofu lay toll. Bu dee li fi mokkal alxuraan nag, loolu moom wax dëgg Yàlla noté wu ma ko fenn, bindu ma ko fenn, ndax it bëgg rek jëf ji am ixlaas. Waaw, bëgg rek jëf ji am ixlaas, ndax bu ma dee xam lim bi nu mu toll ak yooyu mën naa dem ba mujj yàgg nga ni ah man kat ndeke mokkalal naa nangam, waaye daal xam naa ni At mii ñu mujj génn daaw, conférence bi mujj def, 14 gone ñoo mokkal. Ren jiit it am na ñu tari ci daara ji ba noppi. At ya ko weesu it, at mu ci nekk am na ci yoo xam ne juróom nangam, am na ci yoo xam ne fukk ak nangam. Ay at yu xam naa daal mbooloo mokkale nañ fi alxuraan, mbooloo mokkale nañ fi alxuraan. Waaw, mbooloo mu takku mokkale nañ fi alxuraan. At mu nekk lu mu néew néew ab lim dana génn ci daara ji boo xam ne si ne dañuy wax ni ñii mokkal, ñii ñoo mokkal. Te loolu moom takk nañ ne ay at ngi nii ñu di ko def, ak at ya nga xam ne it dawuñu def loolu, ndax am na at yoo xamante ne yuy jiitu tàmbale ci 2005 jiñ tàmbalee woon daara ji ba agsi ci 2012, 2013, moom dawuñu def ay conférence, dawuñu takk gone yi nga xam ne ñooy mokkale ci daara jeeg yu mel noonu. Waaye nag tàmbalee ci ati 2013 jëm si at wet gi mu at mu nekk. Wax dëgg Yàlla, liñ fi bind ci ay kaamil it bëri na lool, bëri na lool. Ñi fi bindee kaamil bëri nañ lool, ab lim la bu takku. Ba fi mu toll nii rek yaakaar naa ni lu mu néew néew ñett a ngi fi ñoo xam ne dañuy bind kaamil, ñett a ngi fi ñuy bind kaamil, ak lim boo xamante ne mokkal nañ téere bi bu yàgg ba toog fi ñoom it di jàng ak a jàngale ak a jàng xam-xam. Li fi jógee sos ay daara it bëri na. Te boo demee ci daara yi Alla Jóob ji nekk jéemul, ka fa nekk yor ko di Seex Caam, maa ko fa yóbbu, moo yor daara ja. Sëñ Moodu Dëddu ab jàngalekat la, ku ñu wax sëñ Ahmad Silla, ñoom ñëpp ci daara ji lañ jaar. Li fi jóge doon ay jàngalekat yoo xam ne dañuy dem feneen ñu di leen fay ak yu mel noonu it kenn xamul nu mu toll, ab lim la. Li fi jóge ci ab limit mokkal alxuraan tey ñu nekk ay commerçant nekk feneen ak feneen it, wax dëgg Yàlla ab lim la. Ba ci jàngalekat yu jigéen ñi, am na jigéen, ñaari jigéen yoo xam ne fii lañ jàngi alxuraan ba mokkal, ku ñuy wax soxna Mariama Silla ak ku ñuy wax soxna Atta Ñang. Ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi yor daara di jàngale alxuraan, mbooloo nekk sa roon nga yor leen di leen jàngal. Kon daara ji wax dëgg Yàlla, daara ji am, mi ngi am ay résultat, wax dëgg Yàlla mi ngi am ay résultat ci wet yëpp nag, mi ngi am ay résultat ci wet yëpp. Bu ko defee nag ñuy sant Yàlla bu baax, ndax loolu lépp ni ma ko waxee woon léegi tawfeexi borom bi subhaanahu wa taala la. Li Sëñ Abdou Xaadir waxoon ne jàmbar amul kuñ dimbalee am, loolu lépp ndimbalul Yàlla la, ndax nit sos na daara nekk ci ay at yu yàgg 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 yàgg, lim bu néew fay mokkal, wala sax kenn du fa mokkal, wala kenn du fa jógee sos daara. Bu la Yàlla dimbalee nag ngay gone, ndax say at yooyu soogul ati gone, ndax ñun suñ 40 at bu matee it la ca topp tuuti lay doon. Yàlla defal la tawfeex ju toll noonu, loolu ak sant Yàlla rek la war a doon, ak góorgóorlu nag, nekk ak tas jiixa ci yow, nga xam ne da ngay góorgóorlu yokk say effort, fas yéene fexe ba doo mujje poussé bi mu réer, doo mujje poussé bi mu réer. Noonu ma ko waxee woon léegi, Sëriñ Souhaïbou Mbacké ginnaaw bu ko maam Ousmane bàyyee njabootam gi mu yaral leen boppam, bàyyi leen ko njabootam ñu tàggat leen, tey ay nit ña ngi cay jógee yor ay daara. Tàmbalee ko ci Baye Moustapha ma nga ak daara, ku mel ne Baye Abo ma nga ak daara, ku mel ne Baye Alhaji ma nga ak daara. Loolu lépp nag nekk liggéeyub Sëriñ Souhaïbou, lépp liggéeyub Sëriñ Souhaïbou rek. Ñu nit lii ñu ci amit liggéeyub Sëriñ Souhaïbou la, ndax ñun fañ tàmbalee ba suñ cosaan ba fiñ egsi mus ñu génn Sëriñ Souhaïbou ci dara. Kon lépp liggéeyub Sëriñ Souhaïbou Mbacké rek. Bu dee ci mbind yi nag ak yone mel lu mel ne daara jeeg foto yeeg yooyu, te Yàlla dogal ñu nekk ci kër gi, yu ci bëree bëri xaw ñoo sori, waaye jombul ni benn bés incha allah danañ photo buñ yeggee daara ja rek photo mboolem yenn kaamil yi fa nekk ak lenn ci mbind gone yi toll ci beq te nekk fa, ñu dugal ko fi incha allahu rabbi. Xam naa loolu daal mooy laytaayul waxtaan wi. Lépp nag loo xamante ne xëy na luñ ci wax te juum ci la, ñu ngi koy jégalu, lu ci nekk lu jub ñu sante ko Yàlla. Bu ko defee loolu ubbite la rek, bu dee ay laaj ak tontu da ci am nag, loolu it ñu ngi leen ciy xaar bu baax a baax a baax a baax incha allah. Xanaa li ma ciy yokk mooy laabiré goo xamante ne dama ko jëmee ci sama bopp ak sama mbokk ak sama mboolem mbokk Sëriñ daara yi, moo ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax, teye ci téere bi, te xam ne téere bi day Lépp loo xamante ne si ne nit kaa ngi koy wut àddina ak alaxira mi ngi ci moom. Maa farat naa fil kitaabi min shay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla dana yëkkati aw nit ci téere bii ñu kawe ba faaw te dootuñu suufe, waaye Yàlla dana suufeel aw nit ci téere bii ñu suufe ba faaw te dootuñu kawe. Kon nag nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax a baax, xam ne ko Yàlla di liggéeyloo féetale ci alxuraanu karim, loo góorgóorlu doyut. Jamono nag xat na, tasaaroo gi bari, jafe-jafe yi bari, métit yi bari, lépp bari, waaye ku ngoy ci téere bi day te dëggal loola suñu boroom mën na la caa musal, wala bu nee nux nux ba mette yi day dana mujj sedd lool ba nga gëm ni sedd na. Waaye daal jàpp ci te bañ ko boole dara moom lu war ci sëñ daara yépp la. Bis bu set nag ngay gis loo xamante ni si ne ay xeeti jafe-jafe la, ay gàllankoor ak i njàmbat yu jóg di dal ci kaw sëñ daara yi. Waaye bu mu la tax a yox yoxe, bu mu la tax a tiit, bu mu la tax a jàq, bu mu taxit nga bàyyi sa pas-pas. Li nga xamante ne mooy nuru ay nes-nes ak i xoy-xoy tamit te jamono andiku mu bari lool, ñàkk ko it bu mu la tax a yokkat, bu mu la tax a yokkat. La sëriñ Soye bu Mbàkke dénkoon Baye Sëñ Gi ba mu koy yóbbu ñànk daal, te Baye Sëñ Gi nettalil ma ko boppam, ma dégg ko ci ab no, ma dégg ko ci la ci gémmiñam. Muy sëriñ Soye bu dañu ko woon da ngay gumba taxlu, gumba taxlu ci lépp lu la taxut a jóg, muy wàllum àdduna, muy wàllum àdduna. Faaw nga gumba ci taxlu, dëdmal téere bi rek ak xamle ko te Yàlla rek tax. Bu ko defee bu ëllëgee lu ci Yàlla séddale kenn du la ci ëppale. Ñu gën a defar suñuy pas-pas it nag bu baax, dara bañ ñoo kar, dara bañ ñoo gàllankoor, dara bañ ñoo dévier, ñuy xam li ñu taxoon a jóg bis bu set. Muy jamono ji am na yu lu bëree bëri loo xam ne jamono ko andi, muy yoo xamante ni si ne yoo yu ñuy teg bët la ak yu ñu tegut bët, xataa ba ci concours yi lu baax la, luy soññ gone yi ñu góorgóorlu la, luy tax njàngum Alxuraan gën a rafet la. Waaye nag bum doon rek, buñ ko def rek muy sunu yitte, bu mu yàq it sunu pas-pas, bu mu mel na it moo ñu taxoon a jóg. Kenn ku nekk ba ngay sos daara, la la taxoon a jóg mooy jàngal doomi jullit yi ak yar leen, def ci ñoom Alxuraanul karim, ba lu la ca fekk fekk la ca. Loola nag lañ ko jël laytaayee ko, toog ci kawam, xam ne lu ci ñëw lu nekk dañoo dab, waaye taxuñu woon a jóg. Bu mu yàq suñ pas-pas, bu mu yàq suñ digganteeg àddina, bu mu yàq suñ digganteeg nit ñi, bu mu yàq suñ digganteeg donga yi. Te it ñu gën a yokk yërmande ji suñ digganteeg donga yi bu baax, xam ne ab donga moom la sëñ Mor ba la sëñ Amar Saxiir la doon wax rek, soo ko tegee ci aw yoon wa nga ko war a teg day sonn ci nanga ci war a sonne, na la wóor ne mook sa doomi boppam. Ndax daan wax naan ku may dimbali dimbali ma balaa sama donga yi màgg, waaye sama donga yi màggee day yaakaar naa kenn dootuma soxlaa dimbali, ndax lu ma soxla sama donga yi dañ ma ko defal. Kon ñu xam ne ab dafa am génn góor gu ma sa ñëw ñaa nga fekk ma fa may jàngale, mu am laa biir gu am solo gu ma defaloon, ni ma na nga xam ne doom, na nga xam ne am na noo xam ne boo ko yoree doom ji nga jur bu mënee dara bàyyi la, waxuntu ba ak doomi jàmbur. Kon nit dafa am nuñ koy yare, nuñ koy yore, nuñ koy yore. Dañoo wax ne boo yoree téeméeri nag wenn yat ngay yor, waaye boo yoree téeméeri nit da ngay wut téeméeri yar, kenn ku nekk ak yoonu boppam. Waaye boo bëggee ubbi mel mbedd rek sol ci ñëpp, dana am ñu facc, dana am ñu dul yegg, dana am ñoo xam ne si ne seen njariñ du nekk ci yoon woowa. Kon fexe ba xàmmee nit ñi, ràññee leen, amal leen yërmande ak cofeel, te di leen dimbali te Yàlla rek tax. Lépp loo xam ne nag nar naa taxaw gàllankoor liggéey bi, loolu moom na nga jàmmaarloog moom, xeex ba dindi ko. Waaye masala mi ak maslaa mi ak yërmande ji moom Na bëree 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 bëri loolu luñ ko def doyut. Kon maa ngi wàcc foofu sama kàddu rek di déglu bokk yi incha allahu rabbi fekk émission bi jeex. Bu ko defee laaj ak tontu yi, képp koo xam ne yaa ngi doon topp kàddu yi rek, loo ci gis ci ak lu ñu war a laaj wala loo xam ne si waris na ko cee dolli, boo ñu jokkee rek incha allah danañ ko def incha allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bu baax a baax mboolem ñi doon teewlu ñëpp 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 te di leen bàyyi xel incha allah. Jërë ngeen jëf. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant bu baax a baax a baax sama borom subhaanahu wa taala, di santaat Seexul Xadim. Waaye cant googu yëpp nag ñu koy lawal ci sang bu tedd bu màgg bi ñu fekk ci bunt bi muy Seex Abdou Samad, di koo xamante ne wax dëgg yàlla dalal gi ñu dalal am nañ ci mbégte lool, am nañ ci mbégte lool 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 lool. Moom nag day koo xamante ne wax dëgg yàlla ci ab taxawaayam ak yitteem ci alquran, lu baax lépp sax la ñuy wax, waaye rawatina téere bi yàlla bii di alquran. Te loolu it moom kuy xool wala ngay seet danga naan laaxar wa, ndax kuy sa way jur ñu Seex Suhaybu Mbàkke wax dëgg yàlla doy na sëkk loolu.